Xol yi, Yàlla nga jubale jaam ñi, Yàlla nga leen teg ci yoonu njëriñ. Yaa Rab, yaa Rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yéen la dimbale la. Taalibe Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen, musal leen ci xay wu feeñ ak wu nëbbu, wuñ xam ak wuñ xamul, wu jegeeg wu sëri. Yaa Rabbu, yaa Rabbu, yaa Rabbu, yéen la saxal ndimbalam. Barab bi yéen la naatal ko, dëkk bi yéen la naatal ko, ndaw ñi yéen la jiital leen, dooleel leen, ndaw ñi yéen la jiital leen, dooleel leen, ndaw ñi yéen la jiital leen, dooleel leen. Yaa Rabbu, yal na nga naatal kër yi, yal na nga maye dépasse te gaawee ko. Yaa Rabbu, yal na nga maye dépasse yi. Yaa Rabbu, yal na nga maye dépasse yi. Yal na nga naatal dëkk bi. Mbooleem ko fi bëgg a tabax, yal na nga mën a tabax. Mbooleem ko bëgg a yëkkati ko, yal na nga yëkkati ko. Mbooleem ko bëgg a am, yal na nga am. Kuy commerce, yal na nga jarle.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloom yépp, nuyu bi nga xam ne moo gën a tedd ci nuyu yi, moo gën a sakkan itam wulis beneen nuyoo, muy nuyu bi ñu Islaam jox, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di jiital nuyu bi ak siyaara bi ci Alaaji Abdoulaye Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Jim Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral ndëggum te téye ay waggam ba dara du yàqu. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci daraja Yonent bi. Di siyaare mbokki taalibe yi yépp, di leen ndokkeel, di siyaare muxaddam yi, di leen ndokkeel, di siyaare wëllëre xarit yeeg soppe yépp, di leen ndokkeel. Di siyaare Cheikh Ibrahima Ndaw, fa tabaarakallaahu, ci kaddu yi nga xam ne tudd na ko fii, di tudd Yàlla bu rafet boo xam ne tey soo nga woon big ak kayit, li muy tudd mën nga koy bind. Loolu mooy sikkar, sikkar boo xam ne borom li muy wax, xam nga ne yow mën nga koy tudd bu baax, mën nga koy bind bu baax. Muy xasida yi mu doon wax yépp ak sikkar bi mu doon def yépp ay tegu ci yoon. Ci xol yi rek lay dugg. Ku am tomb leer boo xam ne mu ngi ci yow, bi muy sikkar am na loo yëg. Jërëjëf Ndaw, kontaan nañ ci yow. Ku am kóllëre nga, ku dëggu nga, ku am pas-pas nga. Ndax yow la woon ak sunu kilifa, ngay ñëw ci moom di waxtaan ak moom, bëgg ko lool, mu bëgg la, ngay fi ñëw lu bari. Gannaaw kóllëre googu nga teg ko ci loxol Cheikh Abdoulaye Ndiaye mii, loolu ñu ngi la ci gërëm, ñu ngi la ci sant. Su fekkoon na Yàlla defu doon xal bu salim ci sa xol bi, loolu doo ko man, ndax bu dee ci ati saahir yaa ko ci jiitu. Waaye nag nit ku baax xoolu loolu, cërëb Yàlla rek lay xool ci doomu aadama. Jërëjëf Ndaw, kontaan nañ bu baax. Ñu ngi nuyu waa sabab bi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Taha Ndiaye, moom mi nga xam ne bi Cheikh Abdoulaye jëlee léegi yëpp daf ko teg ci loxoom, mu jiite leen jiite bu rafet, di doxal doxal bu rafet, ànd ak xale yi boot leen bu baax. Jërëjëf Taha, ñu ngi kontaan ci yow bu baax ci taxawaay boobu. Ci kanam, ci kanam rek, bul dellu gannaaw, bul yox yoxi, ndax ndénkaane dafa foor te wóolu la rek, dañ ko war a sàmm te dañ ko war a wottu. Moo tax ñu jël liggéey bu rëy bii teg ko ci sa loxo, te xam ne bu demee ci kanam yokku rek lay doon, ndax ki leen ko ut tànnal tur wa rafet bu mag wii, kilifa gu mag la te làmbatuwul li mu doon def. Kon nag na ngeen ko xormaal, na ngeen ko taxawu, na ngeen ko fonk, na ngeen liggéeyal adara bi bu baax, na ngeen gën a buurit, di gën a def na ngeen daan def daayira yi, di waxtaan, di diisoo ba liggéey bi gën a jëm ci kanam. Dina tax rek seen doole gën a dëgër. Di nuyu président ci kàddu yi rafet yi nga xam ne joxe na ko fi léegi. Jërëjëf Ndaw de, ci jamono bii ñu toll Ku gis xale yi ni ñu takkoo ak ni ñu bëggee Yàlla ak yonent bi ak ni ñu bëggee seen sëriñ, loolu day wax dëgg Yàlla ci Kaymoor gii am na ku ko fi def, am na ku ko fi indi. Ñun de démb am na luñ ci fekkee, waaye fii de ci Kaymoor ni fi ndaw yi xamee woon, amoon nañ maison bi ñuy wax ne fañ fay dajee di fa baal. Xam na fa de, xamoon na fa, waaye gent na. Man de Yàlla dimbale na ma, bi may ñëw fii ci Kaymoor, maison boobu mu ngi doon dox, waaye mosuma fay teg suma tànk. Kaymoor semaine bu ne ñu làmb, Yàlla suturaal na ma, dimbale ma, mosuma teg suma tànk ci géewu Kaymoor ci làmb, wallahi laa sib. Te loolu lu ko waral mooy ànd ak ku baax, may roy ci moom. Kon nag gune yi nga xam ne tey xëñtuwuñ dara lu dul Yàlla, bëgguñ dara lu dul Yàlla, ànd ak seen kilifa jëm ci Yàlla, ma ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ba këram rek am na ku ma ko doon wax, am lu mu doon wax doomam, ma ne ko sa doom ji moo la gën, bi muy fi ngay toll nii, fi mu toll nii ba nga fay toll, doo julli benn waxtu. Te yow mi xam nga ne faat nga waxtu yu bari, te xale bii du faat waxtu, te mokkal na Alxuraan. Kon jaamul Yàlla ci moom. Ma ne ndawi Kaymoor yi, sëñ Jim def na ci ñoom lu rëy, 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 rëy. Ci li may wax, mag ñi fekkee démb xam nañ ci dara. Kon nag ñun ñëpp amal nañ bor sëñ Jim. Waxoon naa ko sànq ci ngoon biñ toogee fii ci waxtaan biñ doon def. Ku xurujut, ku xorul, ku ñàkkul ngor, da nga fay sëñ Jim bor bi mu la lebal. Borom sëñ, maanaam li ñu sëñ Jim lebal rek laay wax man. Ma ne niñ ko war a fayee. Gis nga Yàlla sax ci boppam, bind gim ñu bind ak ni mu rafetee, ba mu paree mu ne fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina, ndax mbind bu rafet. Waaye gis nga loolu yëpp ni mu rëyee ak teraanga yi mu defal ni mu rëyee. Gis nga boo waxee baatu alhamdulillahi rabbil alamina, fay nga ko. Boo ko wisut it fay nga ko. Waaye ma ne cër bi Yàlla defal nit ki nga nangu ko, lu mu lay wàññi? May gi Yàlla may nit ki nga nangu ko, lu mu lay wàññi? Daf lay yokk, waaye du la wàññi dara. Soo ko nangoo, Yàlla def na ko. Soo ko nanguwut, Yàlla def na ko. Kon nangul rek. Ñi bañ yépp la Yàlla xalak. Yéen ñi jàng taarix xam ngeen ko. Képp koo xam ne bañal nga péeb Yàlla bi rek, Yàlla xalak na la. Iblis dàqaanu jaamu Yàlla. Jàngkat yi wax nañ ne foo tëgg sa tànk, Iblis sëpp na fa jëm ngir jaamu Yàlla. Anamu faxruj lañ ko wax, génnal ba pencam Yàlla ñu koy rëbb ak képp ku ànd ak moom. Bañ a tax. Ma ne ku nangu nangul noppal sa bopp, ku bañ sonal sa bopp. Gis nga ku la xañ àdduna bi, xañ nga ko àllaaxira yow. Xam nga dégg ngeen li may wax wala fi set wecc laa la wax. Ku bañ, ku la xañ àdduna bii, xañ nga ko yow àllaaxira. Bi dund bi dafa gàtt de. Àllaaxira gañ jëm, kuñ koy xañ, perte nga lu bëree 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 bëri. Ñu ngi wax na rek, kon nañ gën a taxaw, nañ gën a takku, nañ gën a ànd, nañ gën a liggéey. Du wax jëf la. Liggéey bi du wax jëf la, montagne ci la ñuy yéeg. Kon nañ xalu te buñ gestoo ci kaw rek. Taalibe yi ñu ngi leen di gërëm, muqaddam yi ñu ngi leen di gërëm, waa sabab ñu ngi leen di gërëm beneen yoon. Seen taxawaay rafet na. Yaakaar naa bii mooy ñeenteelu édition. Amoon na ñaar yoo xam ne yi gannaaw kanam sëñ bi la. Am na yeneen ñaar yoo xam ne yi gannaaw sëñ bi la. Kon yéen a ngi dox, bu leen taxaw, ci kanam rek, incha Allahu rabbi. Ñu ngi nuyu suñ mbokki jigéen ñi, parce que dama ne l'islam de, ci l'islam bi ñu xam, jigéen am na ci cër. Basmale xam naa ne fi ne nii mu ngi yàkkamte jël micro bi Ba tagg jigéen ñi le jël li seen poset yi. Loolu rek moo tax mu yàkkamti jël micro bi kese. Waaw kay, kon jigéen ñi jërë ngeen jëf. Yéenay togg mu neex ngeen jox góor ñi, ñu mën a sañse ñëw ci tànt bi. Bu si waa ji sikaree, yéenay génne seen poset yi teg ci taabul ji. Suñ demee ci kër ga, yéenay lal lal yi mu rafet, ngeen bëggal gaa yi. Jërë ngeen jëf. Loolu lu am solo la, te ci liggéey bi la bokk de. Bu leen yaakaar ne du liggéey, foofu la Yàllay bëggee ci yéen. Kon da leen ko taxawee, da leen ko fonk, da leen ko respecté. Ku ci am borom kër, fonkal sa borom kër, jaamul ci moom Yàlla. Ndax gis nga fi ne nii, buñ demee lu ba ci kër gu mujj ga, buñ taxawee ci buntu jàkka ji, moo tax jigéen ñi war nañ di fekkee rob. Gis nga buñ taxawee ci buntu jàkka ji, képp góor gu mën a doon taxaw ci buntu jàkka ji tagg jabari jàmbur, naafeq nga. Maa ko wax, waaw. Tagg bi balaa nga koy tagg, tagg ko ci ndigalal jëkkëram. Maanaam bu jëkkër ji taggee ba pare, am nga droit tagg ci kaw ndigalal jëkkëram, parce que moom jabaram moo ko xam, te taggab jëkkër bi rek la Yàllay déglu. Kon nag góorgóorlu leen nañu ci loolu bu baax, ndax kenn ku ci nekk am na looy liggéey, am na foo jëm, am na loo bëgg. Moo tax nag ànd jaamu ji Yàlla baax na de. Suñ kilifa ga de loolu la ñu daan digal. Bu toogaan lim daan digal muqaddam yi, taalibe yi, mooy ku may ñëwul fii di ma seet si, indil njàpp lu tooy xepp. Boo ñëwee mu jox la mbootam Yàlla. Gis nga gaa yi nga toog nii, ngeen gis nii ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi loo xam ne di ko nganam nganami. Bari na xalifa bu ñuy raamal nga xamut ko. Maa la wax loolu, man xam naa ci dara. Mbóot yi rëy lañ yor ci peeb Yàlla ba, te Yàlla xam na ko, wallahi laa sim. Ñii ku leen def gune, yow yaay gune, waaye gune xamut fi. Maa la wax loolu. Mokkal Alxuraan baax na lool, waaye luy xàgg digg péeb Yàlla ba, gaa yi moom lañ yor de. Sëñ Tuubaa buy julli ci géej ga, du Alxuraan kese de, mbóot la. Mbóot yooyu nag mu ngi ci fat. Alaaji Omar Ndaw buy daw oto ci biir géej gi, xam na lu tax lenge yi demul de. Ku ne lenge yi dem na, yow doo ci jot mukk, parce que Yàlla xañ na la ko, parce que da nga yaakaar ne Yàlla moom la mënoon jeex na. Mu ngi fi de, lenge yaa ngi fi. Kër sëñ Jim gii, da nga yaakaar ne sëñ Jim du mu ngi toog. Yow xamoo lu xew. Boo ko bëgg a déplacer fii mu teg rek, yow réer nga bu yàgg, te yow dootoo jëriñu ci sëñ Jim. Fekkee yaakaar nga ne mu nga ne la ci xabru ba, newul fa de, mu ngi nii toog. Maa la wax loolu. Li may wax làmbatuuma ko, dama ko xam laa wax. Te loolu danaa bàyyi sëñ Hamid moo cee dugg. Dama ko koy tàmbali rek, waaye moom lim ci xam te ñi ma koy wax am sañ-sañu wax ko, man awma ko, ndax moom mooy rakk ju jege, ju jege woon sëñ Jim te rëkkut ko, nangul ko ci saayir, nangul ko ci baatin. Gannaaw musimi dàll yi gën a nangu, gën a topp. Jërëjëf sëñ Hamidou, kontaan nañ ci yow de. Wallaay da nga jëriñu ci saayir, da nga jëriñu baatin, da nga jëriñu àdduna, da nga jëriñu àllaaxira, insha Allahu rabbi. Kenn mënu laa tere fayoo ko. Ku liggéey lu wàllu Yàlla bu toll ni sëñ Jim, mu dem nga dell takkaat sa ndigg, topp ci takk ndeeram wala topp ci mbóotam. Jërëjëf, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi nuyu mbooloom yëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, di baloo xaq ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp, di wax na daal xale yi gën leen a taxaw, gën leen a takku, ndax xam naa ne seen lii, insha Allahu rabbi, beneen ñooy dem 10 at ci kanam, dana dem ba nga xam ne dana téye raaya bi. Kon topp leen, dëgër leen, sàmm leen ko, fonk leen ko, da leen waxtaan, da leen diisoo, da leen àndoo. Loolu mbooloo, looloo koy mayal doole. Ki nga nekk ci kanam, ndigal rek lay joxe. Gisal président woo ko, ne ko bëgg naa ñu def nangam. Président waxtaan ak gars yi, ñu dogal. Yow ndigal rek ngay joxe. Moo tax nag bu leen yaafus, ku yaafus rek gars yi dem bàyyi la. Jërë ngeen jëf, seen jëf ji rafet na. Tant bii ku ko gis te dencu leen benn dërëm ci waxtu bu gàtt, te lii alal la de, alal ju bari moo ci dem. Ñam yi ngeen fi togg, Xalal ju bari moo ci dem, waaye kuy liggéeyal Yàlla, Yàlla dina la jox foo ko fogewu doon. Xanaa xamoo ne wërsëg mbay moo ci gën a néew mu nga, waaye suma gaa yi buñ bayee foog nañ torox nañ. Sëñ jim ne mosu da bay fenn, te tey jii fa tabarakallaahu gis ngeen li may wax, xam ngeen ko. Ah, mu nga dégg nga Bas wax na ko, wallahi laasim amul tool, gorluwut, yetluwut kenn, waxul kenn demal tool, moom demul tool, santul kenn mu dem tool, liggéey lu benn taalibe. Taalibe daal lim la sant mooy alquran nga jàng ko, demal ci jàkka ji nga julli wasifa xadaratu juma, fonkal say kilifa. Lii de la sa njim daan wax, te yaakaar naa Cheikh Abdoulaye Ndiaye mii ci leen moom la leen di fàttali, moom la leen di fàttali. Ku déglu waxtaan wi muy def ba ci tey jii ci suba, waxtaan bi mu def boo ko dégloo da nga xam ne kàddu yi démb mooy kàddu yi tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.